Bàyyi nga nuyoo, Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jaajëfal gaa yu baax yëpp, di leen wax na leen man Cheikh Kandji, président mouvement ANATCA Kaolack, maa ngi leen di ziar, di leen béggee, di leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di PDG di si Kandji automobile, di doomu Kaolack, juddoo Kaolack, yaroo Kaolack. Kaolack def ma ba ma toll nii ma mel, di bokk tey di jaale ñi nga xamante ni tey dañu def soog foofu si Kaolack, muy camion malien bi ak taxi bi, daje biñ dajee am musiba yu fa am. Di jaale waa Kaolack yëpp, di bokk ak ñoom tiis bi ak naxar bi, di ko méttitlu. Xam ne tamit bon, si beneen côté ñu nangu ndogalu Yàlla, xam ne jàmm moom ak pexem Yàlla ak dogalam, loolu rek lañ si mën a wax. Mais di nuyu daal waa mouvement NATCA yëpp, mouvement bi yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal bu baax baax baax. Waaw, di nuyu askanu Sénégal gi yëpp, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaan jàmm si réew mi, di ko ñaan si dëkk yëpp, ci këru diine yëpp, macha Allah. Di nuyu sama famille, sama mbokk, sumay rek, sumay xarit ñëpp, maa leen di nuyu bu baax baax, leen jaajëfal.
Avant ñuy développer, bëgg nañoo xam kan mooy Cheikh Kandji.
Waaw, Cheikh Kandji benn jeune la rek, xale bu ndaw boo xamante ni dafa démarrer si lu metti nag. Waaw, di ñafe life am pour jéem a am lu baax, pour jéem a am pouvoir bi nga xamante ni tey moom la ma waa Kaolack yaakaaree. Donc ma nekk si yoon boobu nag, di si góorgóorlu. Mu nekk nag benn jaam bu xeebu, benn jaam boo xamante ni ku gëm boppam la rek di doxal. Waaw, am yaakaar nag si population Kaolack, si jàppale bi ak combat bi ma dënbal. Am naa si yaakaar ne dinañ si jàpp bu baax a baax a baax, ànd ak man si liggéey bi nga xamante ni tey moom la waa mouvement yëpp engagé wu, muy mouvement NATCA. Ñu bokk ànd, bokk doole ak xam-xam ak idée, vision bi yëpp, pour jéem a changer système bi nga xam ne tey moo nekk si Kaolack.
Wax nga ko, nga ne ci wàllu automobile nga nekk. À part l'automobile, da nga nekk ci yeneen domaine wala?
Waaw, xam nga yeneen domaine yi ma nekk mooy, xam nga automobile moom, maanaam dafa nekk don boo xam ne dafa nekk si man, muy si mbirum oto. Ku ma xam tey si Sénégal, Ndakaaru Njaay, oto nga ma xamee. Am na ñoo xam ne tamit bon, donc sama parcours moom dafa xaw a difficile parce que dama njëkkee def couture, parce que moom laa jàng Kaolack ba am si xam-xam, am si atelier bu ñuy wax Kandji Création, di si ñafe bu baax ba leneen ñëw dab ma, ma nekk si. Donc loolu nag dama si ànd ak mbégte bu baax a baax, di xam ne Yàlla daal moom ay mbiram mi ngi noonu, lu mu bëgg si jaamam bi rek kenn mënu ko daw quoi. Politique nag moom, donc depuis bi may def couture sax boobu maa ngi def politique, parce que tey ñu bëri xëy na tey la ñuy soog a xam ne, parce que bi ma fësalee commencé génn si média yi lañ xam ne maa ngi si politique. Mais politique yàgg naa ko def, yàgg naa ko def depuis 2009, di si góorgóorlu bu baax a baax a baax, di si jaajëfal ñi nga xamante ni tey ñoo nekkoon sama ginnaaw di ma jàppale, def si man xam-xam bii nga xamante ni tey maa ngi koy pratiquer. Donc voilà quoi.
Alors wax nga ko ne ci domaine politique bi nga yëngu. Tudd nga point bu am solo léegi, mooy couture bi. Couture bi da nga see nekk ba léegi wala actuellement nekkatoo si?
Waaw, couture bi léegi mën naa la ne benn tànk baa ngi, benn tànk bi génn na si, parce que temps bi maytuma pour ma toog, mais am naa ñu ma nekkal ci couture bi. Donc maa ngi koy suivre ba léegi, bàyyiwuma ko. Mais tey mën naa wax ni oto yi, parce que dama nekk di def location voiture, di jaay oto, di yëngu si yeneen business yoo xam ne sax du oto rek, yemuma si loolu quoi. Donc businessman la, bon voilà quoi, comme liñ ma jàngal ma tarbiyu ko, nekk si ba jëm Yàlla bii nii. Donc voilà quoi, di si am mbégte nag bu baax a baax, di xam ne jàmm moom da ngay sabablu rek, am vision, xam nga, am say principe. Bon, donc kiyal politique bi nag moom lu yàgg la si man, mooy comme ni ma ko waxee rek, parce que tey seen sens la tey ma wax loo xam ne mosuma ko wax, yàgg nañ ma ko laaj, mais lu ma loon nëbbu la.
Parce que man tey dama bokk ci ñi nga xamante ni tey dañu rampe politique. Dama ko tarbiyu, dama ko tarbiyu ba toll fii ma toll. Politique dama ko jàng ba toll fii ma toll. Waaye li tax ma xawoon ko ragal, xaw ko daw tuuti, mooy politiciens yi tey ni ñuy dundee ak tey géopolitique bi ni mu mel. Moo tax ma xawoon ci am daal ab benn seexlu daal, xam nga. Donc parce que tey bu njëkk boo noon politicien, nit ñi dañ lay naw, dañ lay xool bu baax, siggi kontaan. Mais jëm Yàlla bi tey boo ne politique, kii diw politicien la sax, nga gis gars yi di wokkante wala ñuy daw wala affaire, parce que gëmatuñ politicien, parce que dañoo yàq tur bi. Donc tax na ba nga xam ne tey sama genre gi nga xam ne dañu yor mouvement citoyen, bëgguñu fësal sax seen politique. Waaw, li ñuy amal important yitteel ñu muy mouvement bi mooy ñu liggéey, jéem a wan doomu Kaolack yi ak magu Kaolack yi, ndawu Kaolack yi, jeunesse bi yëpp, lan la waa mouvement indi, lan la waa mouvement Natka tax, lan moo leen tax a jóg, ban yéene lañ am ci Kaolack. Loolu tey moo nekk suñu combat.
Mën nañoo xam lan moo la poussé ba nga dugg ci scène politique bi?
Waaw, mais xam nga li ma posé bi ma dugg di jéggalu gars yi nga xam ne ñu ngi may suivre ci ndog-ndog bi ñu am léegi nii quoi. Donc di leen di jéggalu bu baax a baax. Waaw, comme li nga ma laaj, li ma dugal ci politique mooy comme si foofu ma nekkoon rek. Xam nga tey buñ ne Fass Colobane Gueule Tapée, tey 2009 amuloon benn leader. Loolu Sénégal gi yëpp xam nañ ko. Yaa ngi dégg, boobu Macky Sall wéet na ci combat bi mu nekk. Tey la neex rek ku nekk di jug naan man la, man la. Mais Macky Sall, ñun dañ ko xeexal guddi, xeexal ko bëccëg. Yaa ngi dégg, te amuñ ci moom benn bët buñ koy xoolee naan ko lii lañ bëgg wala laa lañ bëgg. Mais xam nga tey Sénégal mooy li may wax rek, politique léegi ni ko nit ñi defee dafa salte. Politique bu njëkk, maanaam nit da nga doon nekk xale sax di rêver ëllëg nga doon mag, doon politicien. Mais du jamono yii nii, dafa yàqu, dafa yàqu carrément. Mais ñun jamono ñooñu 2009, 2010 ba 2011, Macky, mën naa wax ne ku ñuy wax Awa Gueye ak Khady Macky, ñooñu moom mën naa d'accord ne ñooñu ñu yàgg ak président lañ quoi, ñu yàgg ak Macky Sall lañ. Moustapha Cissé Lo mën naa wax ne ku yàgg ak président la. Alioune Badara Cissé mën naa wax ne ku yàgg ak président la. Mbaye Ndiaye mën naa wax ne ku yàgg président la. Mais ñi si des ñëpp ay wàllu yaan leen, gëmuñu lu ñu doon, gëmuñu sax li ñu wax. Tey bu neexee ñu toog, bu naqaree ñu dem seen yoon. Problème bi loolu la. Yaa ngi dégg, Cheikh Tidiane Ndiaye bu ñuy wax japonais bi may toog ak moom, ànd ak moom jamono yooyu ñi ngi ànd, ma koy dawalal. Yaa ngi dégg, mu nekk suma grand. Li ma mel tey mën naa wax ne moo ko def si man, muy xam-xam, di ma wan lan mooy liggéey, lan la ñuy defee business, nan la ñuy jàngee, xam nga, liggéey. May ànd ak moom guddeeg bëccëg, fu ñu ànd mu ngi toog sama côté, may dawal. Jamono yooyu Moustapha Cissé Lo yónni ndaw, yaa ngi dégg, Macky Sall yónni ndaw, yaa ngi dégg, Fass Colobane Gueule Tapée boobu amuloon benn leader boo xamante ni tey foofu Ablaye Wade rek moo leen fay gagné. Yaa ngi dégg li ma lay wax ni 2009 la mu ñëw ne moom dafa bëgg ku ko taxawul Fass Colobane Gueule Tapée. Ah, yaa ngi dégg, boobu Moustapha kii Cheikh Tidiane Ndiaye moo fa nekkoon, muy wax ku ñuy wax japonais, muy suma grand. Macky jamono yooyu wéet na ci combat am, amuloon sax lu mu defee campagne am, amul kenn ku koy jàppale. Yaa ngi dégg, Cheikh Tidiane Ndiaye ñëw xar tànkam di ko jàppale chaque fois. Xam nga li gën a neex ci waxtaan mooy waxtaan boo xam ne da ngay am ay preuve. Tey mënoon naa génn ay photo yoo xamante ni tey Macky fu mu duggee ci otoom, Cheikh Tidiane taxaw ci, Cheikh Tidiane Ndiaye taxaw ci fenêtre bi, Cissé Lo taxaw, Awa Gaye toog ci kaw. Yaa ngi dégg, boobu man maa ngi taxaw tiim. Xam nga loolu yàgg na, 2009, maa ngi nekk lu ndaw. Yaa ngi dégg, waaw, boobu, waaw kay, boobu maa ngi nekk lu ndaw. Si loolu noonu tey si laa amee expérience politique, ma fekkee nag lu bari. Gis nga Macky bi nii, président Macky bi Sall bi nii, dama fekkee jamono yi nga ma xamante ni amul tus di wut ku ko dimbale. Cheikh Tidiane Ndiaye tey jël propre moyen, ñun dañoo jël suñu propre moyen di ko jàppale ba jëmmi Yàlla tey mu am li mu am. Bi mu jëlee ndam li ba 2012 mu am ndam, tombeek Cheikh Tidiane feebar dem Paris, lépp ci ginnaawam lañ ko defee. Poste yu yeeg séddale beeg Xaaj pàccoo beeg yëpp si ginnaawam lañ ko defee. Bi mu ñëwee gis gars yi nuñ doxalee, muy doxalinu politique sain, mu découragé, jël lépp teg ko si loxo Yàlla. Mais Yàlla faye na ko lu ëpp politique, faye na ko lu ëpp pouvoir, faye na ko lu ëpp nguur. Waaye nag gis nga, politique dafa baax tuuti ñu siy boole gore. Yaa ngi dégg? Dafa baax tuuti ñu siy boole gore. Man li ma xam dafa bari, li ma fekkee dafa bari. Moo tax chaque fois su ma gisee politiciens yi ndaw yi di jug di lambar lambar yi, di wax, di jug ak a daanu, surtout ma booy Kaolack yi, sans comprendre, man ay reer may jàpp. Man li nekk sama bopp bi, waxuma la maire yi Kaolack de, mais xoolal lu dul maire yi Kaolack sax, suñ ma ko joxee ma yenn ko dem ak moom, parce que li ma xam dafa bari. Politique dama si rampe, dama si ñafe, dama ko jaamu, dama ko jaamu, xam lu bari, toog si nag ba jëm Yàlla bii nii. Mais tey dafa baax lu bari ñu koy leeral, parce que man yii dama noonu sax du ma si wax. Mais di gërëm sama grand boobu noonu, mi ngi France, Cheikh Tidiane Ndiaye. Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Mu nekk grand bu gore, grand bu digne, grand boo xam ne tey bëri na ay kilifa yoo xam ne tey ñi ngi fii Sénégal, ay milliardaires yoo xam ne si loxoom lañ jaar, moo leen dimbale bañ toll nii mu toll. Yaa ngi dégg? Ku jara delloo njukkal la, muy Cheikh Tidiane Ndiaye japonais. Fass Colobane Gueule Tapée gi moo ci tegoon loxo, moo ko gañe, te foofu kenn mësu koo gañe. Ablaye Wade rek moo fa nekkoon, Pape Diop jamono yooyu mi ngi amoon doole, kenn mënu ko fa gañe. Jamonoy Senghor ba Ablaye Wade, Abdou Diouf, kenn musu fa gañe Ablaye Wade. Cheikh Tidiane Ndiaye ñëw battre carte gi. Kon kooku ku ñu war a delloo njukkal la. Kooku nag kum yar ngay ànd ak moom di fekkee lépp, ay Khady Macky, ay Awa Gueye, jamono yooyu yoruñ tus. Oto bu ñu doon dem Saint-Louis di def foofu ay cellule sax, man lay grand bi di yónnee, ma jël oto jox leen ñu dem. Kon xam nga ne kooku man li ma fekkee bari na. Tey su fekkoon ne xëccoo wala dugg palais rek, man yelloo naa ko, mais soxluma loolu. Man dama gëm sama bopp, gëm ne man li may am ëllëg sama doole moo ma koy may ak sama xam-xam ak sama jom. Man du ma topp si ginnaaw nit, gëw ma loolu, parce que doomu Kaolack laa, Saalum Saalum pire laa, Saalum Saalum bu raax, Bawol Bawol. Sama yaay Saalum Saalum, sama papa Bawol Bawol. Kon man su ma amul jom, dañ ko war a xoolaat bu baax a baax a baax. Man gëw ma lu man liggéey laa gëm, liggéey ak jaamu Yàlla moo nekk si man, parce que doomu daara laa, voilà.
Léegi mën nañoo xam lan mooy sa ambition ci politique gu Kaolack, seen politique Kaolack, parce que am na ay kàngam yu nekk foofu.
Waaw, xam nga politique Kaolack, mën naa ko ne dafa yàqu, dafa yàqu, parce que tey su ma gisee tey politique Kaolack ni muy demee jàmm Yàlla bii nii, damay am lu ma metti, parce que waroon na gën a neex, waroon na gën a baax. Yaa ngi dégg? Waroon na gën a neex, waroon na gën a baax, parce que tey xaw Kaolack ñaata ministre ñoo fa jógee? Ñaata ministre ñoo jaar Kaolack? Kaolack kan la defarul ci wàllu politique? Kan la defarul ci wàllu politique? Amul ku fa jaaru koo xam ne Kaolack defarul la. Muy président Macky bii nii sax, Kaolack defar na ko. Yaa ngi dégg? Sonko bii nii def jaar na Kaolack, même bu dee 2 mois la fa def wala 3 mois la fa def, jaar na Kaolack. Kaolack amul kenn kum defarul si wàllu politique, mais delloowuñ ko njukkal boobu noonu. Yaa ngi dégg? Delloowuñ ko njukkal boobu. Loolu doon na lu ma metti, loo xamante ni tey war naa ko mën a wax. Kaolack dañ ko war a delloo njukkal. Man su may tudd Kaolack, sama xol du neex, parce que damay xam ne yéene bi ma am si Kaolack, man su ma Yàlla doole loon, wallaahi ndawu Kaolack yi kenn du jugee Kaolack di ñëw Dakar di liggéey. Lañ bëgg yëpp dañ koy am seen dëkk, parce que Kaolack lépp nga fa. Tey su ma toogee tey bay xool ci Facebook bi wala ñu may yónnee ay vidéo di ma wan ne ma armeelu Médina yi dafa inondé, sama xol day jeex. Man si lenn rek laa ko nawee, mooy fonk gi mu fonk Thiès ak lim defal waa Thiès. Moo tax waa Thiès dañ ko war a delloo njukkal, même su fekkee mënul am dara ci pouvoir, mais nañ ko delloo njukkal, xam ne bu dul dara liggéey na, liggéey na Thiès dara. Parce que bi ko Ablaye Wade waxee 14 régions yëpp, ñu ne chaque année, chaque 4 avril, benn région war naa mën a ñëw ñu feetee ko foofu noonu. Dañuy njëkkee ci Thiès. Lenn rek moom benn erreur rek la def, mooy ëppal ëppal rek, parce que lañ ko waxoon ne ko kaay defaree ko Thiès, double ba la ko defee. Ñi naan dafa sàcc moitié bi, ñi naan nii naa, mais lu ci mënta am, defar na Thiès. Kaolack ñaata ministre ñoo fa jógee? Dem garage Nioro, gis nga garage Nioro, boo fa yeggee sa àdduna day tukki, da ngay mel ni kuy jéggi siraat. Moustapha Niasse, man dama yaakaar ne bu jógee Dakar di dem kër bi Jibel, bu ñëwee ba tollu garage Nioro dañuy takk ay bëtam. Man loolu toog naa di ko xalaat, mais ñooñu duñ ay référence.
Parce que ñooñu yàgg nañ si réew mi, mais lañ fi def? Moustapha Niasse, demal Kër Madiabel nga xool dëkkam bi nga xam ne fa la dëkk, lan la fa def? Lan la fa def? Te tey bu ko neexoon si benn at tali Kaolack bi nekk deux voies, Kaolack duñ namu tali. Bu ko neexoon assainissement boobu noonu jeex Kaolack, ñu defar lépp. Parce que tey ministre bi nga xamante ni tey moom moo jiite wàllu assainissement beeg wàllu ndox beeg yépp ci Sénégal, Saalum Saalum la. Mais li ma gën a métti ci politiciens yi Macky Sall yi, APR bii nii, mooy ñoom dañu jaawale seen poosu bopp ak poosu nguur ak poosu état. Dañuy jaawale seen bëgg-bëgg ak bëgg-bëgg askan bi. Tey xale yu ndaw yi nga xam ne tey ñi ngi dugg ci APR, même pas 3 ans ci ginnaaw, 4 ans ci ginnaaw, 2016 xaw ma 2015 lañ dugg ci APR. Ñooñu nga xam ne dañoo fekk APR di waaj a jeex, ñu ñëw dugg ci. Ñooñu tey ñooy dem di dawal ay oto, di tabax ay kër Kaolack, di jaay joma ñaaw, di joxe, di wane loo xamante ni kenn xamul lan la. Avec ça ñu ne Kaolack dañu bëgg mu changer. Loolu mënul changer. Kaolack li fi nekk nii, fekk ñun jeunes yi boolewuñ suñu doole xeex ko mu jugee fi, Kaolack du mas a changer. Man Kaolack, sama yéene ci Kaolack dafa bari. Li nga xamante ni tey, parce que tey li gën a neex ci Kaolack mooy nga dem ba am fa doole boo téye, maanaam nga am si loo jafanu. Kaolack ki ko mën a liggéey dëgg mooy ku ñu ko yéene jox la ko te Yàlla tax. Kaolack politicien bu ñëw jënd ko, askan bi ñooy delluwaat ginnaaw rek. Parce que Kaolack da ngay xool jamono yu njëkk yi, ñun bu ñu nekkee xale, Kaolack si la gënoon a développé comme jamono ji. Mais boobu dëkk ban genre dëkk la? Man si li ma xam mooy dëkk da ngay commencer si zéro dem ba 100, mais dëkk boo xam ne 10 la commencé di wàcc ba 3 wala 4 ba la 2. Mais man si Kaolack laa ko gisee, au lieu mu jëm kanam muy dellu ginnaaw. Te loolu yëpp li ko wëral mooy politiciens yi nii ngay gis. Buñ ne élection locale, ñoom ñëpp ku nekk di jug di dal di tëb di réer. Te li ma la xamal mooy ñi naan ay tête de liste la ñuy xaar rek, Macky Sall nangam nangam moo yor kàddu geeg nangam. Gis nga ña fa nekk di pëti pëti di jël ay millions di xam nga lan lañ bëgg, ku leen boole si liste yi. Mooy imaam Cheikh bu Médina Baye, teraange gi mu def si armeel yi ñëw na ba si man, yëg naa ko. Ñu ngi koy profité di ko ñaanal gudd fan ak wér ak suñu xalifa bi sëriñ Maay Ñas. Ñëpp ñu ngi leen di ñaanal lu ñu bëgg ñoo ko xam, yàlla na leen ko Yàlla defal. Yaa ngi dégg, Yàlla jubale xol yi. Ñaseen tamit ñi ngi ñaanal xalifa bi bu baax a baax a baax, te ñu moytu politiciens yi ndaw yi, jaxase rek lañ fi nekkee. Dañuy dem ci këru diine bi wax fa lee, génnee fa, demaat ci beneen këru diine wax fa lële, jaxase rek. Li ñuy def nii gëmuñu ci dara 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 dara. Ko war a dooleel parce que mouvement bu gëm boppam la, mouvement boo xamante ni tey Kaolack rek moo ko ñor, jeune Kaolack rek ñoo ko ñor. Amuñu leneen lu ñu lijjanti lu dul intérêt Kaolack. Bokkuñu ak politiciens yi nga xam ne tey dañuy boole, dañuy jaawale seen intérêt personnel ak intérêt Kaolack. Loolu mënul nekk. Ñun intérêt Kaolack moo ñu tax a jóg. Képp kuy Kaolack waa da nga war a ñëw adhérer ci mouvement NATCA parce que moom moo yor doole ji. Yaa ngi dégg, moom mooy wax li nga xamante ni tey mooy dugg ci nopp gor yi. Kon donc nañ delloo ci xel yi ñun jeune Kaolack, ñu liggéey Kaolack, voilà.
Alors boo amoon message booy lancé jeunesse bu Kaolack, ak en particulier jeunesse Sénégal même.
Waaw.
Leen di wax sa dernière kàddu jàkkaarloo na ñoom en tant que jeune aussi bi nga xam ne yaa ngi dugg si politique, donc lan nga leen di wax aussi jeune?
Waaw, man jeunesse bi laay waxal. Du ma yem ci jeunesse su Kaolack rek, mooy jeunesse su Sénégal gi yëpp, di wax ne ñoom ñëpp nañ dem bindu ji. Gis nga tey bu Yàlla defee dara ci Sénégal, tey amuñu lu gën Sénégal. Suñu mag ñi dañ fay liggéey loo xamante ni tey ñun ndaw ñi mënuñu ko dindi. Tey système bi fi nekk tey, su fekkee dafa nekk système boo xam ne gënul suñu ndaw Sénégal, dañu war a booloo ñun ñëpp dem bindu ji, jéem a su fekkee bëgg nañ changer système bi fi nekk. Parce que man tey système bii ni muy doxee, man dama tiit, dama tiit ci Sénégal. Te man waxuma sax ñun suñu génération, parce que ñun tey suñu génération mën naa wax ne rëcc nañ ba pare, parce que toll nañ benn âge bi. Mais xam nga ñan laay ñeewantal? Mooy suñu doom yi ëllëg, lan lañ war a tombee.
Ci Sénégal ni mu mel tey ak ni mu yàqoo tey, naxaatikat yi fi nekk, régime bu ñëw nga yaakaar ni bii moo gën, yaa ngi dégg, mu nax saay. Tey Macky Sall waroon na fi bàyyi way bu rafet, waroon na fi bàyyi loo xamante ni tey su demee ñu ne accum. Kon nag ñun waa Kaolack di jeunesse bi, nañ booloo yeewu, xam liñ bëgg ñu def ko, xool ñi nga xamante ni tey ñi ngi gaañ Kaolack, ñu génn leen fa ban sa wëcc, ñu teg fa ñeneen. Mairie bi tey jeune rek moo ko mën a téye defar ko. Man moom xam naa ne bis bu Yàlla defee ma teg ci loxo askanu Kaolack, yëkkati ko jébbal ma ko te Yàlla tax, du lu may jënd nag, du lu may jënd, mais nañ ma ko jox ak yéene. Wallaahi luñ bëgg ci Kaolack dina am, parce que affaire bi ngëm-ngëm la, affaire bi ngëm-ngëm la, du waxu kese, du xaalis. Yaa ngi dégg, du xaalis mooy ñëw moo lay teg ci maire bi. Ñoom nag loolu lañ gëm, luñ gëm mooy jënd maire yi ak paa yi ak jeune Kaolack yi. Di nuyuwaat waa mouvement NATCA, di leen di jaajëfal, di kontaan ci seen taxawaay, di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, sama gars yi teew fii yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di kontaan ci seen taxawaay. Fu ma woote ngeen ñëw, lu ngeen yëg ne sax maa ngi def te yëgul ma leen ko sax, da ngeen di ñëw. Kon donc yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax, di leen di bëggee, di leen jaajëfal, di ñaan nag mbas bii nii nekk fii muy coronavirus, nañ ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi, parce que moom moo ko fi indi, na ko delloo fa mu nekkoon. Seen kii bi ñuy feetee muy Mariama, ñu ngi leen di nuyu, parce que suñu mbokk lañu, suñu mbokk chrétiens yi, catholiques yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal, di wax ne mbir mi pour Sénégal baax, pour Sénégal changer, du ñun kese, ñëpp nañ booloo nekk benn, xam ne tey ñun rek ñoo mën a changer système bi fi nekk. Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan ci seen taxawaay yéen ñëpp, macha Allah.